Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine. Plante de la semaine nag, comme ni ngeen ko xamee, professeur Ousmane Ndiaye lañ ciy dalal. Comme d'habitude, day ñëw benn garab boo xamante ni mi ngi sax ci réew mi, mu wax ñu ay njariñam ci wàllum faj, wax ñu tam nan lañ koy jëfandikoo ci wàllum faj. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar, tey dañoo bëgg waxtaanee garab gi nga xam ne mooy suuruur. Lañ bëgg nga wax ñu maanaam ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram ak tamit lépp solo nu ñu koy jëfandikoo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëriñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sunu mbokku internet yëpp. Préfet, ñu ñëw ci garab bi nga wax Pape, muy suuruur. Mu nekk garab boo xam ne am na ñu koy wooyee suuru, am na ñuy wax fënax aussi.
Fënax.
Fënax, am na ñu ko tuddee fënax. Même garab gi la. Ki nga xamante ni fënax la xam, jàppale mooy suuruur. Ki nga xam ne suuruur la xam, soo déggee ñu ne fënax, jàppale mooy fënax. Donc am na glucide, am na potassium, am na fer, am na surtout vitamine A ak C, surtout am na B1 ak B2, am na tamit sodium. Donc bëri na ay composition ci garab gi. Donc mu nekk garab boo xam ne Pape dafa bëri ay njëriñ ci wàllu faj. Benn bi bokk na ci des troubles osseuses, ci wàllu yax. Ci wàllu yax baax na ci trop. Les troubles de l'estomac, estomac aussi baax na ci. Mooy xasu suuru. Wala xob bi.
Wala xob.
Boo ci am rek baax na, wala reen bi. Baax na aussi ci cicatrisation ulcère. Maanaam lépp loo xam ne genre góom la, moo xam ulcère bi nekk ci biir la. Ulcère moom lu ci bëri ne ulcère ci biir la, mais ci biti tamit day am ulcère.
Ah, day am ci biti, ci kaw.
Ci biti, ci kaw nii. Ne yenn góom yi. Ulcère de la peau rek, boo ko déggee xam ne ci kaw la. Donc yooyu tamit boo amee sungufu suur bi, kii ko tooyal ko tooy di ko ci taf, Da koy cicatriser.
Di ko ci def.
Donc bu ko defee yooyu da koy baax ci estomac bi tamit baax na ci. Day dawal circulation bi. Bu fekkente ni koo xam ne circulation am sang mi ni muy baax du ni muy dawee kiiwul. Ñu mel ni ñu amee drépano ak yu demee noonu. Su ñu amee sunguf bi, sungufu reen di ko naan, day dawal seen circulation. Donc baax na.
Day tax deret ji du coagulé.
Pour coaguler, waaw. Donc baax na ci ñi amee drépanocytose. Donc moom it da koy dëggal. État dépressif, ñi nga xam ne dañuy am dépression yu demee noonu, bu ñuy am reen bi tamit di ko naan, mën na bañ a aggravé yenn aggravé yi. Bu fekkee xob bi la aussi, ñi nga xam ne dañu am problème mu sommeil, nelaw, soit duñ mën di nelaw wala dañuy am insomnie ak yu demee noonu, bu ñu amee xob bi di ko infuser, di ko naan aussi, Yàlla mën na leen a saafara. Ñi nga xam ne dañu amee problème mu nerf, surtout nerf sciatique ak yu demee noonu, bu ñu amee xas bi wala reen bi, boo ci am baax na. Def décoction, mooy baxal ko, di ko naan aussi baax na. Ñi nga xam ne ñoo amee arthrite wala ay arthrose, mooy tànk yu métti yu demee noonu, bu ñu amee xas bi wala reen bi, moom it baxal ko, di ko naan par kaas suba ngoon baax na. Kaasu benn kaas, kaasu ndékki rek. Da koy naan suba.
Suba ak ngoon.
Ak ngoon moom baax na. Bu fekkee ñi nga xam ne amuñu appétit aussi, ñi nga amuñu appétit, bu leen neexee ñu wut reen bi, def ko sunguf. Bu ko defee sunguf, di ko jël benn kudd bu ndaw. Bu amee kudd bu ndaw, def ko ci digg kaasu ndox, yëngal ba mu kii, nga bàyyi ba mu tey nga naan. Moom it bu yàggee dina la may appétit, di nga commencé di lekk normal daal.
Bien sûr.
Donc ñi nga xam ne dañoo amee diabète aussi, bu ñu amee reen bi, def ko sunguf, jël sunguf boobu di ko naan, tamit mën na dem ba wàccee seen sucre. Les maladies cardiovasculaires, nga xam ni problème moo xol la ak yu demee noonu, moom it bu ñu amee reenu suuruur, baxal ko, di ko naan, Yàlla mën na leen cee saafara. Ñi nga xam ne dañu amee règle douloureuse, moo xam ne bu ñuy gis mbaax day metti lu bari, bu ñu amee ci reen bi, moom it def ko baxal ko, di ko naan par kaas suba ak ngoon, dina baax si ñoom. Ñi nga xamante ne dañuy def avortement lu bari, wala ñuy avorté, moom it bu ñu amee xob bi, dañuy jël xob bi baxal ko, wala ñu def ko infusion, di ko naan suba ak ngoon, deux fois par jour. Yàlla mën naa def ay kii boobu, avortement boobu tamit, Yàlla mën na dem ba dina dem ba bàyyi daal. Parce que am na ñoo xam ne ñi ñuy avorté dafa bari.
Day bari, waaw, c'est vrai. Avortement da leen yëpp daal.
Ok, même garab bi tamit boo ko amee, ki nekk en état de grossesse ba neuvième mois, moom dugg na ci weeram, wala huitième mois et quelque sax presque. Léegi nga xam ni bu amee garab bi di ko naan, moom dina.
Maanaam buy wasin, Yàlla mën na def du jaar ci ay césarienne ak yu demee noonu. Yàlla mën na ko ci dimbali.
Mën na ko dimbali.
Mais nag commencement grossesse bi du ko jël. Waaw, parce que man moom commencement grossesse du ma ci jox benn garab.
Waaw, mooy jigéen wérul daal.
Wérul.
Préféré woo di ko jox garab.
Du ma ko jox garab.
Gën a wóor nag.
Waaw, day bàyyi ba accoucher rek.
Voilà.
Mais bu fekkee nag ñi nga xamante ni parfois, exemple, bu ñuy accoucher day difficile. Moom yooyu yeneen cas la, mooy bu ñu demee ba dugg seen weer wala ñu jege seen weer, dañoo commencé di jël garab yi di ko naan. Donc yooyu daal moom en général mooy njëriñ yi nga xamante ni indi woon nañ ko ci wàllu suur.
D'accord, waaw, loolu leer na. Léegi nag xam naa gars yi ngi xaar dosage. Waaw, nii nan lañ koy jëlee, xas mi, reen bi, xob
bi? Reen bi, xob bi. Waaw, xas bi ak reen bi moom ñoo bokk àtte. Maanaam tey bu fekkee ay 1 litre ngay jël. En général dose yi ci bëri nag 1 litre laa joxe quoi. 1 litre, 1 litre 50, parce que bu yàggee mën na yàq boo defee lu bari. Donc moo tax ay 5 litres, 6 litres moom du ma ko faral di jox. Mais 1 litre ngay defar, bu jeexee nga defaraat. Aussi bu jeexee tamit, garab boobu nga defaroon, maanaam reen yooyu lu ci bëri, bu fekkee da nga ko baxaloon, da nga koy sànni, defaral yeneen yu bees.
Voilà, xam naa loolu tam baax na ci. Xam nga leeral nga ci ay vidéo, mais am na kuy seetaan peut-être xam ni peut-être vidéo bi dafa tombé.
Bi tombé, waaw.
Xamul li tax nga wax loolu. Parce que leeraloon nga ko, maanaam boo jëlee, ñu bari dañuy def ay bidon 5 litres ci ay garab. 5 litres nga koy naan ndànk-ndànk, bala moo jeex lu mujj la. Mën na commencer am ay problème mu ay problème yu ci am. Voilà, ci ay bactéries.
Ay bactéries.
Voilà, parce que day commencer soppeeku.
Day soppeeku.
Waaw.
Bu ko naanee sax
day forox, voilà, te loolu wóorul. Bu dee 1 litre nag, bala moo am dara lu ci am, nga naan ko ba mu jeex. Loolu koy avantage 1 litre.
Avantage bi quoi.
Voilà, boo defee reen yi tamit, boo paree nga sànni yooyu, def yu bees.
Bees, waaw.
Parce que yooyu xooj ba tooy mën na commencer décomposer ci biir ndox mi boo continuer di ko xooj, te boobaa saafara bu jàngoro lay nekk.
Lay nekk.
Waaw, loolu tam mën na bàyyi xel, lu am solo loolu li nga wax nii.
Donc bu defee noonu léegi dafa am ñu wóobeen yoo xamante ni rek dañoo xaw a nay tuuti, dañuy yàgg ni
Bu ndox mi jeexee nga defaat beneen ndox.
Waaw, nay nañoo jëndiwaat nga léegi ñi moo tax donc.
Day tax baaxul.
Donc bu defee bu jeexee rek, dindil yooyu, defaraat yeneen yu bees. Waaw, booy jënd nag, bu la neexee mën nga jënd yu bëri teg, di raxas, di defar. Donc ni ñu ko defaree par toujours, comme ni ñu ko waxee woon rek, garab moom boo jëlee raxasal ba mu set. Premièrement moom na raxas bi set. Waxoon nañ ko fi defar xob yeeg reen beeg écorce bi boo ciy defar, raxasal mu set, ñaari ndox ba ñett ba ñeent.
Dëgg la.
Ba mu set wicc, moo xam ne garab moom dèjà set na. Nga doog a baxal sa ndox fële ba mu bax, sotti ci bu dee xob yi, bàyyi ko ba mu sedd ngay naan. Su dee reen yi nag, mën nga koo baxal. Boo ko baxalee jël muy yàgg yenn yàgg yi, nga fay moom it, bu seddee nga xent di naan. Donc dosage bi moom, exemple bu fekkee 1 litre nga jël, bu dee reen bi wala xas bi nga ci jël, nga ci loolu jël ñaari reen, ñett ba ñeenti reen maximum. Doy na. Nga baxal ko ci ndox mi, segg ko, jël ko naan. Verre ndékki ngay jël suba ak ngoon. Suba ak ngoon, verre bi ñuy ndékkee. Bu yem rek, bu ñu nee verre ndékki nag, waxuñu verre njóobee yi, yenn saa ngi verre yu ngande yoo xam ne.
Verre anglais yi yooyu naan kaas yu mag yooyu nga xamante ni comme pot tamaate.
Waaw kay, waxuñu yooyu nag, waaw. Mais kaas yi ñuy wax mooy kaasu yam yi rek. Nga xam ne Waaw kay, yooyu mooy tane.
Kaas njaay ni quoi.
Bu ko defee yooyu ngay jël.
Xaar, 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 day xam ne benn ngi fi. Kaasu njaayeen, benn kaasu njaayeen ngi fi nga war waale.
Waaw kay, bu defee kaas yooyu la ñuy wax en général. Waaw kay, waaw, mi ngi noonu, waaw kay, waaye genre kaas yi baax na. Waaw kay.
Yooyu kaasu njaayeen quoi.
Mooy kaas njaayeen yi, waaw. Bu ko defee yi boo ci naanee benn. Suba bu ngoonee nga naanaat benn.
Voilà.
Baax na.
Voilà.
Mais nag kaas yu ngande yi ponk yi nga xam ne genn wàll litre la daanaka.
Kaas njóobeen.
Yooyu njóobeen yi, waxuñu yooyu, yii baax na baax. Ok, effectivement.
Voilà.
Donc noonu lay demee. Bu ko defee ngay moom ngay naan deux fois par jour.
Waaw.
Donc loolu mooy dosage yi quoi, en général.
D'accord, loolu kon leer na. Bu dee ci loolu mooy bu dee ci reen yi wala ci yëpp mën nga ko naan noonu?
Waaw, ci lépp mën nga ko naan noonu.
Waaw, yëpp mën nga ko jël par kaas.
Par kaas.
D'accord.
Ñaari kaas, kaas suba, kaas ngoon.
Su ko defee 1 litre moom day gaaw a jeex, nga defaraat.
Nga defaraat, waaw.
Ok, du am temps wu yàqu quoi.
Yàqu, waaw.
Waaw, loolu c'est intelligent, voilà. Kon xam naa loolu leer na.
Voilà. Tamit bu fekkee période tàngaay la, du ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne bu ñu amee bu dee lu da nga koy sol ci butéelu Evian exemple.
Waaw.
Wala nga def ko ci butéelu boisson. En général boo ko tëjee noonu tamit day gaaw a yàqu.
Waaw waaw.
Léegi de préférence bu fekkee couvercle mën nga ko bënn bënn bu set.
Waaw, def ci benn bën bën comme puso.
Puso, waaw, nga bënn ko noonu Pour muy nooy rek nga bàyyi noonu, loolu du gaaw a yàqu.
pour muy nooy. Waaw.
Mais boo ko tëjee hermétiquement, loolu la ñuy wax tëj ko hermétiquement, loolu dafa am fu ñu ko soxlaa, moo bëgg tëj fii. Mais boo ko tëjee noonu moom day gaaw a yàqu. Mais boo ko tëjee nag am sa benn puso wala.
Sa benn pont bënn cat ci kubéer gi ci kaw tuuti rek. Muy am fu mu nooyee fu ndaw rek. Nga tëj noonu, bu ko defee loolu du gaaw a yàqu.
Dëgg la, dëgg la, parce que day soxla ay oxygène quoi.
Waaw, day soxla nooy tuuti moom it quoi. Mais bu ko amul rek day gaaw a yàqu. Moo tax tàngaay bi garab yu bëri di gaaw a yàqu.
Waaw, parce que nit ñi dañuy tëj rek. Ba mu ne rab.
Waaw.
Teg fi.
Yenn saa nga ñëw ci ku mel ni man, mu jox la garab, nga dem sa kër ubbi rek mu explosé.
Waaw, pouf.
Loolu du ko naan. Loolu moom jarut naan.
Fekk créé na gaz ci biir butéel bi. Mënul nooyi, mu créé gaz.
Naa ne musiba la, waaw. Moo tax parfois tamit ñiy defar garab di ko exposé ay quelques jours, client ñëw nga jox ko, loolu aussi danger la. Au moins que nga am nga mën ko, te loolu xam naa ñu ko mën Sénégal bariwul, muy nga mën ko conserver, am conservation bu baax. Te loolu Sénégal moom xam naa gars yi Liggéeyuñ ci.
Yombul moom. Ba xam ay xaw ma ay reen conservé ko, mën fa def weer, nga teg ko nii, ñëw nga jox ko.
Waaw.
Man de loolu dalul sama xel.
Ñi ko fi def bariwul, waaw.
Dalul sama xel.
Loolu kii quoi. Loolu moo tax man garab, comme li ma mos naa ko expliqué benn vidéo, garab yëpp sunguf laa koy def rek.
Waaw, moo gën.
Nit ki su demee mooy defaral Te day neex a transporter aussi.
Waaw kay. Waaw.
Donc yooyu yëpp da ciy baax.
Waaw, sunguf nga denc di def par yi nga soxla.
Waaw.
Parce que même garabu, même maanaam garab, même lekk yi ñuy jaay ak garab yi ñuy jaay ay pharmacie yëpp, liñ ci def ba mën koo conserver muy toog lu yàgg du yàqu, li ci ëpp ay produits chimiques la.
Produits chimiques, waaw.
Waaw, loolu tam peut-être dañu ñu xam ko baax na ci. Waaw, ak lekk yi ñuy def ci ay paquet ak ay boîte ak teg ko ci boutique yeeg yi moom fa ay weer, ay potu meew yëpp dañ cee def ay produits chimiques yuy tax du décomposé.
Décomposé yooyu moo koy téye.
Loolu tam xam ko baax na.
Loolu moo koy téye, d'accord. Donc loolu daal moo nekkoon kii bi. Incha Allah.
Kon xam naa professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bii di ñëw, ñu ñëw ci benn légume wala benn fruit buy sax ci réew mi, wala boog même bu fi saxul tamit gars yi di ko fi jaay.
Di ko fi jaay.
Waaw, ñu wax ñu xam njóobeen yi xam lan lay jëriñ ci wér-gu-yaram. Comme yow njóobeen yi ngay sànni xeer, ma jàppale leen si tuuti.
Non, bii di ñëw sax mooy gën a métti ci ñoom.
Man siise siise yi laa war a sànni xeer, mais kon ñu bàyyi nga tàggatoo, professeur.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen joxaat dig daje beneen vidéo. Asalaamaaleykum wa